Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne ci barke yonent bi. Di ziaraat kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Malika, fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Malaw Seras, di ko ziar nag wér a wér. Ci benn ruqam lañ ko fekk, mais ruq bi moom bàyyoon na pare, comme que man moom maay dugg fu ne sono ko laqal ko. Mu nekk koo xam te ne suñu grand la, chaque jour dañuy am contentement pour waxtaan ak moom. Ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet dañuy suivre à travers Kewel Info. Maa ngi lay ziar.
Bisimilah, ñu lay sant Fatma, ñoo ngi lay ziar, di nuyu moo ko internet yi, di sant Yàlla, di julli si yonent bi, di ñaanal suñu ñaari waajur fi ñu tëdd, Yàlla na leen gënal fii fi ñu jógee. Waaw, di ko ñaanal bépp waajur bu fa tëdd wala képp ku fa tëdd rek. Waaw, di ñaanal Yàlla ñi nekk si hôpital yi, Yàlla yëkkat seen bopp yi, ñi nekk si kaso Yàlla na Yàlla génn bañ nekk si lu ñu nekkoon. Yàlla moo tëdd lépp. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, Fatma, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, Malaw, ci lim ne lépp ba nga bëre sa combat ak ki nga xam te ne moom mooy Nandi Fall ba tey, ci lum ne ci combat yeeg yooyu.
Waaw Fatma, boobu léegi boobu ba léegi Ndandi Fall ba léegi, boobu le 21 juillet boobu léegi maa ngi kon ne samay entraînement, nekk si lu ma war a nekk, xam ni bu yoon jeexul waaxu si du jeex. Waaw, Yàlla moom lu mu la teg, comme maa ko bëgg, maa ko opté, dama siy nekk rek ba keroog may xam ni nekkatuma si, ma xam ne nekkatuma si, waaye tant que maa ngi siy nekk moom dama siy nekk rek, maa ngi si daal, waaw.
Malaw, ñu gis ni am na ba tey ñoo xam te ni soit say rakk lañ, boo da ngay gis ñi daan wala ñi daan du laaj Malaw Seras. Malaw, est-ce que promoteur yi ñu ngi koy contacter wala ba tey da nga amul ay adversaire potentiel?
Non, instant yi moom nice moom bàyyi woon na bàyyi moom ne woon da ngay bëre janvier bi sax la moom lay bëre, mais adversaire yi instant yi nii laa amul quoi, ndax adversaire yi yoo xool ñu noonu bëre presque yu bari, après am nañ combat. Waaw, léegi nag après bu ma tax ma mujj toog rek, nee naa ko leen gis rek man pare naa pour bëre, ñu ne moom problème, mu ne Yàlla baax na.
Mais am na ay adversaire yeneen yu fi nekk de. Coly Faye 2 dégg nañ ko mun a pare na pour bëre ak yow, yow looy wax ci moom?
Non, Coly Faye 2 moom garaawul moom, su ma seen xale boobu coow laay bëreel wala mooy loolu, ndax loolu moo arrangé instant yi nii.
Coly Faye amul coow.
Non, Coly Faye 2 du loolu, fi mu nekk nii laa bëgg mu jóge fa, yéene moo ko yenn yi. Coly Faye 2 fi mu toll nii dama faa tolloon nekk magam, daa metti. Waaw, da nga koy ñaan Yàlla, làmb dafa metti tey, booy daanu lu nekk ngay dégg, moom dama koy ñaan Yàlla moom buy xool fin bu jëm fin na ñaanal ndam laa ko si ñaanal, moo tax dama bëgg bu génnaatee mu génnaatee ak ndam.
Ko yërëm.
Non, dama ko ñaanal Yàlla, ndax nit tamit àdduna noonu la, ndax nit mënoo dëkk sek topp benn rim daanu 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 daanu, bu yàggee da ngay découragé sax, dootoo bëgg dara si làmb. Waaw, te lu ñëw sax mun na la, boo amul mental bu baax sax mun na la jaxase seen mbokk wala jaxase seen xarit, mais dama koy ñaanal Yàlla moom jub beneen combat boo xam daal du sama côté. Waaw, Yàlla defal ko si ndam.
Jàpp ne bu la jëlee day xaw a métti ci moom te bëggoo bëre.
Non, man moom bëgguma bëre moom ni instant yi, bu fekkee dëgg na Yàlla moo seen moom day xool beneen yoon, mu xool beneen yoon. Waaw, da moom sax mooy loolu, fu ma gis moom cër la may jox, nice. Waaw, cër la may jox.
Am na yeneen combat yoo xamante ni ñu ngi fi wuy, comme que am na ñoom tamit ba tey tamit amuñu combat, am na ay boy yoo xamante ni ñu ngi bëri ba tey amuñu combat de.
Waaw, moom booy moom ku si pare nii pour bëre, man pare naa. Waaw, bu nee naa booy bu am coow nii tuuti rek laa la wax ni bu ñëwee ma bëre, garaaw. Lamb moo toll foofu, lamb amatul kii palmarès, amatul loolu. Non, bëre la. Waaw, la ku bëréwul la ngay perte, waaw.
Lu nga déggoon nañ ko muy wax seen combat yéen ñaar, loolu lan nga koy doon?
Waaw, loolu moom yàgg na maa toog moom, mais su deful benn victoire nii moom damay mën a bëre ak moom sax, mais waaw, mais xam naa ne mooy loolu.
Kon bu nekkee ci ay dynamique mën nga koo may chance.
Waaw, luy loolu mu bokk si mbëri, xale la ba pare am na coow fii, noonu la mën a demee. Ay xale yi dañuy ñëw fekk si mag ñi, bu ñu fekk seen mag ñi nag lu seen sens pour ñu jox leen seen sens rek ñu bëre ak ñun. Suñu mag lañu fekkoon kay, ñu ñëw di bëre ak ñun, kon ñun suñu fekkee duñu bëre ak ñun. Presque Pikine laa, Pikine mbëri comme suñu génération ñu ñoo dàq maye sens. Yee mbëri duñu may suñu xale yi sens.
Boo xoolee li mu lay wax bu baax a baax, xoolee suñu yenn mbër yi nekk Pikine, ay naaru sokaas ak yenn kii, xoolee yi may booy chance, mais ñun suñu mbëri ndaw yi, gars yi duñu leen may chance. Booy xool France, Yàlla dimbal na ko, Modou Anta may ko chance, waaw, mais bëriwul. Boo koy xool, ñu ëpp lu ñuy may chance suñu mbëri ndaw yi, waaw.
Mais gis nañ sa combat ak Nandi Fall, retour bi nga defoon, retour boo xam te ni Malaw gis nañ ñëpp la yéene yëmbal gi nga dëkk Pikine. Tey boo ñëwaatee ci loolu, lan nga ma ci lan loolu nan nga ko ba tey booy toog di ko xalaat loolu, motivation boobu ak gars yi niñ la bëggee, macha Allah, ak niñ la toppee, Malaw def benn retour am entraîné, wane waat ni carrément mi ngi.
Waaw Fatma, gis nga àdduna loo si gis rek, yar ak cër mooy doomu aadama. Man foofu ma la foofu ngay wax noonu yëpp fa laa bokk. Man li coow li bëri bëri bëri, Pikine laa juddoo, waaw, nekk lu ndaw dem daral, waaw, xaw ma Pikine sama lépp fa la, waaye presque man sama doom yi ma jur sax yëpp yëmbal laa leen juree. Man Pikine luy coow luy bëri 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 nii, benn yoon laa mos a ngemboo, muy sama combat ak Siteu. Man sama combat yi ma ngemb yëpp diggante yëmbal benn baraag laa ko ngemboo. Waaw, xam nga kon loolu yàgg na, du tey boobu benn booy génnagul. Waaw, kon man am na fu ma bokk foofu kenn mënu ma fa génnee. Waaw, da ñoom booy yi am yéene si man, day xool ñi ma daan topp, dem nañ sax ba léegi ñenn ñi ay mag lañ, ñenn ñi taratuñ ñenn ñi, mais seen i rak, seen i doom, seen i jarbaat. Sama laamu ji passé, gis nga lépp, ku gëj a bëree 7 ans ngay génn, mbooloo bu mal noonu topp la, loolu yéene la ak xol, du dara. Waaw, dañuy grand bi moo am cofeel si ñoom, ñoom si grand bi cofeel, mais bu doon ay xale bu am coow la ñuy wër, yaakaar naa ak fi ma toll si làmb, waaw, kon duñ ma topp. Ñoom li ñu ma toppee kon xol la. Moo tax man diggante yëmbal benn baraak Pikine mënu leen a fay. Fu ma si dem nag, waaw, da ngay mel ni mooy loolu. Ba si Malika bii léegi damay dem sax, bilaay, nit ñi am yéene si yow ba nga xam ne mooy loolu, ba nga xam ne àdduna dara loo joxe woon cër wala loo joxe woon yar gi, da nga koy gën a yokku rek. Waaw, ndax amul xale amul mag, xale day yaru, mag day yaru. Waaw, mag bu yaru nag moo mën a indi xale bu yaru. Waaw, boo nekkee nag ba pare yaru si kanamu xale yi, xale yi suñuy jël exemple si yow, foo jaar yar du am. Yàlla na Yàlla moo teel lépp rek.
Waaw. Ñoo xaar benn retour bu explosif boo war a def ren, incha Allah.
Non, noonu la demee. Man moom su ma sañoon nee naa leen ba ñaar ba ñett su ma ko bëree abal nañ xam. Waaw, ndax am na loo xam ne laamu ji daa am nu mu demee quoi. Waaw, gars yi ci bëri, Yàlla baax na, def naa li ma war a defee. Man xalaatu moon ay naaj defal daan ma ne xëy na après maa ngi koy repère si làmb ji, 7 ans nga toog bëre woo. Waaw, mais dara, mais ba ma jekkee wax jàpp ma fu baax foo xam ne arrangé wu ma, mu ngi may buux boobu su làmb ji gëjoon bëre amul pour nga génn saako yi ñëwaat tekki li ngay tekki ñëw ji àggali day yomb, mais mu ngi may buux sax may bañ naan kii avertissement la ma bëgg a gagné. Waaw, mais affaire xam nga rek laa muy njëkkee ñun jàmbaar gi la ñuy indi.
Mais sonn amuloon foofu Malaw, est-ce que sonn woo?
Gars yi bari loolu lañ loolu la.
Sonnoo?
Barki Seexul Xadim, sonn moo ma gën a sonn.
Parce que ñu naan Malaw dafa sonn, ñëpp dañ ne yaa bàyyi ah.
Bàyyi loolu lay yaakaar. Sama ndombo bi mu téye fii, sama téere bi moo yàq sama làmb. Daa amoon ay fas ak yëpp mu centré ko, sama loxo bi mënatul a dem. Man gisoo suñu deuxième round ba mu jeex, gis nga fu ma dóoraatee, sama loxo bi amul benn yoon mu génnaatee, fi mu ko téye moo baax. Léegi nag moom laa lay wax ni foofu nag sama xel moo waroon ñëw war ne man mii fi ma jekk baaxul, moo war a génn. Ñu bari ñoo naan maa la sonn mu daan di déglu wax, bu ñu génnoon saako yi ñëwaat du bëre. Bilaay walaay wa taalaay, moo ma gën a sonn fop. Non, man lu may entraîné mënu ma gaaw a sonnee noonu. Man damay yëg man diini man problème bi dama si man problème bu dul dara Fatma Dia, bu dul làmb, man bu ma bëree tout sax may entraîné. Barke Seexul xam su dul làmb la sax may entraîné, ndax sama wér-gu-yaram la maa ko bëgg. Ndax man dama bëgg su ma xëyee nii bëgg a doxi sama soxla dem doxi ko fët fët ñëwaat, da loolu entraînement moo la koy may. Médical bi gën a wóor entraînement la. Barke Seexul Xadim, nit boo bëggee yenn ci kii di la bàyyi dal, il faut ngay entraîné, ndax entraînement bu dul dara sax wér-gu-yaram si nekk rek janan du ko def, wallaahi.
Beneen bi mooy Malaw, gis nañ ni bëri nga ak Siteu. Siteu, Modou Lo, Modou Lo tamit ñam nga ko ndax sa doom ñam na ko ama te boobu yaa ko indi. Combat Modou Lo Siteu, nan nga gisee instant bi? Coow li bari na. Siteu, Modou Lo daf ko sàcc doole. Modou Lo dégg na ñoom booy yiñ bëreel, Siteu moo gën a xotteeku booy yooyu, mais loolu nan nga koy dégg?
Mais laamu jooju laamu doy waar la, Fatma.
Laamu ju doy waar.
Waaw, ndax fekkee dëgg na Yàlla rek, moom premier signature ba ma leen xoolee moom ñoom ñaar boobu amoon naa confiance Siteu quoi, ndax man boo xoolee Siteu moom ma gën a jege, moom laa yéene ndam fekkee dëgg na Yàlla. Waaw, mais Modou parewul pour daanu. Modou bi ma gis nii, non non, parewul pour daanu. Li gën a wóor la yor muy entraînement, fonk sa bopp. Nit boo amee loolu, lu mu bëgg a wuti pour am ko mun na yomb si moom.
Te gis Modou ci biir mu toog war a def face à face yor kaamilam di jàng.
Modou, xam nga gars yi loolu rek la ñuy gis. Affaire du foofu. Ku nekk am na koo xam ne am ñoo xam ne saa yu xëyee balaa ñoo génn seen kër dinañ jàng kaamil wàcce ko ba pare doo ko génn seen kër. Waaye moom li mu gëm dina ko àggale, xam naa fi mu jëm bu du si làmb ak fépp, ndax problème bi li mu indi nii, entraînement bu wóor, puissance bu wóor, fonk sa bopp, xam yaay kan, demoo di ko nañu wax dëgg rek, fii kenn du nax kenn. Modou si lu mu nekk nii, wallaahi man lu ma gën a neex si moom, moom bu fekkee dëgg na Yàlla, boo yi muy jox exemple bu baax la leen di jox ba si ñu mu nekkal. Boo xoolee ay booy putuloo gi, ay booy Mbacke Faye, yenn booy da nga gis leen léegi ñuy Alxuraan ñu koy tari. Waaw, léegi liggéey boobu muy def si ñoom nag, boobu Yàllaa koy fay. De moom boo xoolee nii li mu leen waxaatoon, retour bi mu defoon nii, Modou bu njëkk ba ñu xamoon ak Modou bi, ça fait deux.
Kon yow gis nga différence?
Bu bari. Modou ñoo tabaarandoo, ñoo defandoo lépp. Waaw, moom mën a bëre bi gars yi moo tax ñu bari xamuñu ko de. Am na mbër moo gis nag mooy loolu, am na loo xam da koy foore, am na loo xam dafa ñàkk a fooree, mais xëy na moom fu mu fooreewul balaa nga faa àgg daj coono.
Kon da ngay dëggal ni instant bi bu arbitre bi doon sifflé, Modou moo gën a pare.
Non, Siteu gis naa ko mu contact ba yaram bi bàyyi, contact na nag ba yaram bi ñu kukku, am na doole. Ku yaakaar ne amul doole da ngay nax sa bopp. Waaw, mais Modou dama ne la Modou mu nga bëreeg moom fépp, mais di géew gi daa am loo xam ne moo ko fi jëlee, muy njàmbaar ak jom ak fit. Modou du négocier, non, loolu mu leen wax noonu naan leen wallaahi dëgg la si moom.
Loolu dëgg la ci moom.
Barke Sëñ Fallou, dëgg la si moom. Xam naa ko, mbapat bokk nañ mbapat, bokkati mbapat, nekk muy bëre, muy fi bëre côté bi, muy bëre côté bi. Kon xam naa si moom lu bëree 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 bëri. Bokk nañ maak moom dugg Njaga Njaay ànd, mu wàcc Pikine, mu kon ne Cambérène. Kon xam nga ni loo xam naa ko bu baax a baax a baax, waaw.
Mais le fait que ñaari boy yi, suñ nee ñaari boy yi ñëpp Ama ak Boy Niang dañuy jël li nga xam te ne moom mooy exemple, mais dégg nañ ñoom ñu ne li nekk si ñooñu ak Siteu, ñan ñoo gën a xotteeku?
Non, Siteu mbër muy naxe la. Siteu chaque jour ni muy toll doole da koy ëpp. Njool la te nit lu mu la sutee rek presque mën na la ko ëppee doole tuuti, waaw. Neewul doole de.
Ban avantage la am ci combat?
Siteu avantage bi mu si am, Modou Lo daal li mu lay wërte woon daal, xam naa ni moom digg géew njàmbaar ak fi da koy daan ak mën. Ay wax kese daanu ko de, ay kalkin daanu ko de. Daa am fooy toll si moom de, lu mu lay indil nga koy indil boo bëggee am dara.
Boy yi nga gis ni nga leen gisee en tant que mbër ak Modou, le fait que ñu daan Modou, kon dina xaw a métti.
Nañ defar waa seen toogaay bu baax rek. Koo si bëgg a daan moom di nga daj li muy daj moom. Da koy daj soit ngoon da koy entraîné, day entraîné. Bilaahi walaahi, fii bu ñu nëbal kenn, fekkee dëgg na Yàlla, instant yi li mu yor nii kenn na xooxoo ma entraînement ko may. Ñun nekkuñu fi di xaay Modou Lo, yow xam nga ñun lañ gën a def lu ñu naqari, xam nga ne ñu jël bu ñu daan ndax ñu yaakaar ñu ko si àdduna. Dëgg moom gëm na ni sax moom ñi mu bëreel ñëpp xam na ne Ama mi rek ko si mënoon daan. Bu toogee wéet moom xam na loolu. Moo tax moom li nga koy waxal ni daa nekk si moom, bu nekkul si woon si moom du nekk, duñ ko wax. Entraînement da koo yàgg a bëgg si àddunaam. Léegi nag dafa ñëw boole si leneen lu bokkul. Daa ñëw nekk professionnel, ñëw rënk toog fi mu toog, toog si ay tànkam di liggéey, nekk si boppam. Loolu tamit mooy làmb. Bu affaire yi amul naxante. Fatma Dia, Fatma Dia, fii da ngay nekk si li nga war a nekk rek, suñu borom fekk si la. Boo si nekkul nag yow la. Waaw, fii kenn du nax kenn. Waaw, ku wéet sa néeg nii foog nu yow da ngay nax nit ñi, sa boobu ngay nax, naxoo kenn. Ndax di géew gi lu fa nekk nii, ku fa duggul moo ko xam, mais ku fa dugg xam na lu muy saf. Waaw, boo amee jom nag wala deretu góor di daw sa yaram, boo ñëwaatee am na neneen ñoo ñëwee.
Comme am na mbër yoo xam te ne dañuy nax seen bopp.
Waaw, mais da bari ndax bu am na boo yoo xam ne man dama leen di gis, damay jàpp ne man du carrière la ñuy def. Làmb boo si dugg sport, pour man carrière nga war a topp, waroo topp benn combat, ñaari combat. Waaw, boo daanee benn combat, ñaari combat, commencé jóg ñaan diw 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 diw, du affaire du foofu. Yow bu ñu nee diw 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 diw, yow da nga ko jël dem nekk si. Yow fu ñu la gis na nga si nekk, yow fu ñu la gis na si nekk. Ndax ñu naan la diw diw diw, bu ñu lay gis nga si nekk la, seen xol day gën a sedd. Mais bu ñu demee ba gisatuñ ñu ngay nekk, boo daanoo benn yoon, ñaari yoon, ñu bàyyi la fi wëri ji keneen, ndax bëri bëri nañ fi. Da ngay gis benn koñ, ñaari koñ nag, ay ñetti mbër nekk fa, ñeenti mbër. Mais kon sport bi moo la koy jox. Sport bi boo ko manqué nga foog ni yow say galaaj yi ngay wëri la wala si affaire yi ngay wëri, da ngay nax sa bopp. Boo amee doole dëgg dëgg dëgg, loo wuti ji mu am ko si galaaj, ndax sa yaram day nangu.
Fii balaa ñu laa mën a jàpp dëgg, ñu bañ laa entraîné loo. Kooku la ñu jàpp si gàllaaj. Ki war a yeewu dem entraînement di nakam ba toog bañ a entraîné, kooku la ñuy jàpp si gàllaaj. Waaye ki jóg di dem entraînement, kooku def ñu ko dara. Kooku lu ñëw Yàllaa ñëw. Waaw. Il faut affaire, il faut ñu indi si Yàlla bi, ndax tey chaque jour làmb 20 mbër mooy dugg si làmb ji, mais 10 ay daan, 10 ay daanu. Waaw, da chaque jour kon sëriñ wax loo xam ne mooy loolu dëkk ñëpp ay ngembu. Amal ngëm-ngëm, fonk sa bopp, yaay si sëriñu bopp ba pare li ngay bëgg ah.
Sëriñ mas na laa nax?
Waaw, man sëriñ xamul ndax mu suma nax. Damay man damay ngembu, damay def lépp, mais du ma la ko teg. Ki laa koy teg borom mbaar mi, lu mu laajoon làmb la da nga koy def, mais du ma jël sama xol bi mëg du ko jox, ndax bu boo jaabee ne yow sëriñ mos naa nax rek, mos ngaa tàggoo sa xarit wala mos ngaa mere sa xarit. Waaw, ndax dinañ ne la sa xarit bi diw diw ba mu def nii nii nii. Loolu chaque jour làmb mbër mu daanu nga gis ñu dégg ko, mais gis nit day am mental bu baax. Fii Yàlla mooy joxe. Nit mun na yéene, mais yéene mun na bañ a agsi. Bel teng si la bis bu la yéenee lu bon ba nga foog ne dalaa dal, wallaahi retour bi day ñëw. Waaw, kon lépp loo siy def rek amul yéene bu xol bu rafet moo sam solo, waaw.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay demante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.